Mbooloo mi nga xam ne moom lañ dëppee 18 safar ëmb ay daayira yoo xam ne dañoo nekkee ci réewum France, am projet bu mag boo xam ne moom lañ bëgg a taxawal ca Paris, di projet complexe boo xam ne mboolem événement yi nga xam ne moom lañ fay organiser daañu ko fa mën a defee, boole ci njàngum alxuraanul karim ak yeneen yi ci aajow. Projet boobu nag lañ ñëwoon ci Serigne Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, xalif général des Mourides, leeral ko ko ngir sàkku ci moom ndigal.
Sëñ Baye Modou Ndiaye.
Baye Modou Ndiaye.
Moom lañ àndal ci mag ñi.
Waaw, bisimilah.
Ca Aulnay. Kër Sëñ Tuubaa Aulnay ga.
Kër Sëñ Tuubaa.
Moom moo fi teewal mag ñi.
Waaw. Ki ci des?
Sëriñ Birane Seck mi.
Birane Seck.
Moom bokk na ci liggéey bi, ci jëwriñ la. Teewal ci kuréel bi ñuy wax Jawartulaa ca Paris. Waaw, léegi nag liggéey bi moom nañ ko sàkk woon def rek.
Waaw.
Comme Paris moom daanaka 2017 ba léegi danoo boole. Boole mu daayira yi nekk Paris. Ñu doon benn say. Di màggalandoo, di gàmmandoo, di boole addiya gi ñu jëbal, nga xam te ne dañ koy boole ak fédération nationale bi nga xam te ne at ci wees bi may ànd ak mag ñi di ci jëbal si. Waaye nag dañu am liggéey bu rëy bu ñu sumb, mooy am fa complexe Xaadim Rasul ca Paris. Te dañoo gis ni Sëñ Tuubaa yeyoo na ko bu baax a baax a baax. Ini yuqaatu bi nasara qura, sëñ bi ñëpp xam na lam ci jublu woon. Lañ ca bëgg nag mooy sàkku ci ngërëm, sàkku ci ndigal ak ñaan. Ndax Paris jafe-jafe yi ñu am ci wàllum saal, lépp luy événement murid, muy màggal, gàmm ak bu mu mën a doon, jafe-jafe yi ñu ci am mooy naar yi ñoo ko yor ak tubaab bi. Te dañ lay tënk-tënk boo xamante ni doo mën a, da lay réserver salle, doo ci mën a jot, date ya lay jox du baax. Te ñaari kër Sëñ Tuubaa ya fa nekk, bii di Taverne, man fa laa féete, on lay gayit, kër yi leen wër yëpp ay mag lañ. Lu fa xew rek dañuy am jafe-jafe. Ci jafe-jafe dañ cay am nag mooy voisinage yeeg lu xew rek dañuy woo police ni ñu ñuy déranger ak yooyu. Ñu am nag complexe bu mag xam te ne danañ fa am jàngu, am fa juma, am fa jàngalukaay, am fa bibliothèque Xaadimu Rasuul xam te dana am xasida ak alxuraan, am ak fi xale yi di jànge. Waaw, loolu lépp bind nañ ko, def nañ ko ci biir. Waaw, di ci, waaw, moo nekk ci téere, moom lañ bind ci téere bi. Waaw, alhamdulilah.
Ba tey daa des li ma bëggoon mooy liñ bëgg a tabax.
Waaw, waaw, alhamdulilah. Waaw, alhamdulilah. Macha Allah, alhamdulilah. Wallaay, xam nañ bu baax loolu, Mbàkke. Alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Maanaam seen yitte li ma ko bëgg a.
Alhamdulilah, Mbàkke. Alhamdulilah, alhamdulilah, Mbàkke. Alhamdulilah, alhamdulilah, Mbàkke. Alhamdulilah. Incha Allah rabbi, Mbàkke.
Seen leeral rek waaw, seen yitte mooy salle la boo xam ne dañ koy tabax, xam dañuy
Waaw, alhamdulilah. Xam na loolu baax a baax, alhamdulilah, alhamdulilah. Lii tamit barke la, waaw.
Bas Fall jëlal. Bassirou Fall. Parfum la, waaw.
Waaw, parfum baa ngi nii.
Bas Fall, joxal Bas Fall.
Yii ma daan ko tafene.
Dana ko gis, waaw, dana ko xool. Allah, bismillah.
Alhamdulilah.
Sëriñ bi jox na leen ndigal ci liggéey bi nga xam ne moom lañ bëgg a taxawal ca Paris, di complexe bu mag a mag, daal leen di ñaanal ngir ñu sóobu ci liggéey bi te am ci ndam. Ginnaaw bi ñu bàyyeekoo ci xalifa général des Mourides, délégation bi nga xam ne ñoom la waa 18 safar yabaloon ci sëriñ bi dem nañu ci sëriñ Bassirou Mbacké moom sëriñ Abdou Khadre mi nga xam ne moo yor kàdduy sëriñ bi, leeral ko moom it lépp loo xam ne moo jëm ci projet bi.
Jógee Paris di fi teewal mboolem bu daara yi nga xamante ne rek ñoo nekk foofu ci Île-de-France, lu Paris li ko wër rek. Xam nga daara yi bëri na la, kër Sëñ Tuubaa Aulnay, Taverne, Jawtola mi nga xamante ne sëñ Birane Seck moo ko jiite ak yeneen mbooloo mi daara rek, Jaalibatul Maraaxib, ñëpp rek. 2017 ba léegi ñoo àndandoo di jëfandoo ci lépp rek. 2017, waaw, 2017 dañ ñooy màggalandoo, defandoo gàmm, di bolandoo genn addiyee nga xam te ne koy boole addiyee France bi di ko jëbbal. Waaw, xam te ne da moom ca jamia bi rek boole lépp doon mbooloo rek. Te màggal bu jotee fi mu ne kenn dootul màggalee ku ne fa ci benn barab rek. 2017 ba léegi xam te ne ñëpp dañuy daje di ko defee ci benn barab, moo gàmmu gi lépp. Te Sidi Muxtaar moo ci joxe woon ndigal, moo amoon solo lool. Ginnaaw gi Sëñ Muntaxa daf koy wéyal. Mbooloo moom nag ñoo fi teew. Baye Modou Ndiaye mi moo fi teewal mag ñi, moo fi seede ci mag ñi. Te lépp lu ñu def rek dañ ci ànd ak mag ñi, ñoom ñu jox ñu seen suñu ndigal daal. Waaw, ginnaaw gi nag liggéey yu bari ba loolu jàll rek, am na liggéey yu fi jot a juddu daal. Te ba muy juddu danoo laaj murid yi ne France lan ngeen bëgg. Lañ ca njëkk a wax mooy dañ ni mbirum jàngale gone yi daal moo leen ñor, ndax xale yi juddu foofu daal ñu mënul ñëw fii ñu mën leen fay jàngal. Ba liggéey boobu tàmbali nañ ko, mu am liggéey bu am solo. Dañuy wut ay salle ci biir Paris, xale yi di fa jànge. Beneen ba ci ñëwaat dañ ni nag faaw ñu am complexe boo xam te ni Xaadimu Rasul lay doon, complexe Xaadimu Rasul xam te ni ca barab boobu la ñu mën a defee Lépp luy événement murid, moo xam màggal la, moo xam gàmm la, ak màggal bu mën a am, boole ci am jullikaay moo daanaka moom lii moom dañ lay koy bàyyil, ndax ci sëñ bi lañ jóge léegi ba leeral ko liggéey bi. Ban ko waxee fa lañ jógee ni ko ci la ñuy comme da ngeen jaar ci sëñ Bass, bokk na ci lu ñu waajal lañ itam, mooy liggéey bi war a tëdd daal ak yéen a gën ci am. Waaye dañ woon nag balaa moo yaatu ñu ñëw am ci ndigal ak sàkku ci ñaan ci sëriñ bi, ndax lañ ci bëgg mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa ak liggéey Sëñ Tuubaa gën a yëkkati ko foofu ca France. Waaw, loolu mooy jublu bi, ndax boo seetloo ñaari kër Sëñ Tuubaa am na fi, muy taverne googu man mi daanaka lu ci ëpp fa laay féete ci wàllu kuréel geeg yooyu, ak kër Sëñ Tuubaa Aulnay gi nga xam te ni suñu baay yi ñoo fa nekk. Waaye événement mënu faa am, ndax na kër ya bindoo ay dëkkandoo ya. Waaw, maanaam sonorisation beeg dëkkandoo yi ñu ci ëpp ay personnes âgées lañ, ñoom ñi xam nañ ci dara. Lu yëngu rek da ngay woote police ndax dérangement beeg yooyu. Kon ñun la ñuy soxal mooy am suñu barabu bopp. Te gàllankoor yi ñu ci daan am mooy tubaab bi moo ñu luwee wala naar yi. Te wax dëgg fi Yàlla naar yi moom baax na loolu, waaye amuñu Sëriñ Tuubaa. Te ñun ñi am sëriñ bi loolu jombul sëriñ bi, waaye te sëriñ bi Sëriñ Tuubaa yelloon na am complexe bu mag foofu ci Paris, ci France.
Ndax ci defee yitte ak dogu rek.
Wallaahi, alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu mooy jublu bi, ndax gàllankoor yi saa bu màggal doon teru si ñu war a louer salle, dañu naan faaw ngeen louer un, faaw ngeen réserver un an avant, te faaw nga jox leen date bu fixe, te fu mu ne diiru safar faaw nga xaar ba safar bi dugg. Bu ko defee boo réservé bu dul date boobu rek da ngay la nga jotoon avant sax da nga koy daal di perte. Waaw, xam te ne daal ñu xam ne Sëñ Tuubaa daal am na lu ëpp lool, ñu ni daal jot na ñu am suñu mbiru bopp, nga xam te ni képp kuy murit ak di jullit ak foo mën a nekk daan am complexe Xaadimu Rasuul boo xam te ne événement murit yëpp dañ ko fay def. Te duñ soxlaa luwee ci naar yi, duñ soxlaa luwee ci tubaab bi, duñ soxlaal kenn, dañuy am suñu, ndax naar yi am nañ fulla gu rëy goo xam te ni gox goo dem rek am nañ fa lu mel noonu. Ñoom ñoo ñuy luwee sax, ñun war doon am fulla gu mel noonu daal. Te it la ne ci biir lépp daal am na solo, ndax bibliothèque mi ngi ci biir, alxuraan gi, xasida yi ak njàngale xale yi, loolu yëpp day nekk ci biir, nga xamante ni lépp du génn daal li ko sëriñ bëggee. Waaw, jaamu Yàlla daal moo ci jiitu ak sàkk ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Waaw, boog ñu ngi ci ñu ngi leen ko ñu ngi yeesalaat njéggal ndigal li ci yéen, di sàkkuwaat ñaan gi ci yéen itam.
Waaye doxagu leen cee jéego.
Waaw, daanaka projet bi lan teg, dañu woon balaa dox jéego ñu am ci ndigal sëñ ba noppi. Waaw.
Wax ngeen ko sëñ moom ba mu joxe.
Waaw, wax na ci te moom mu rafetlu ko lool.
Waaw, moom moo yóbbaale ñëpp.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Moom sama xalaat bu ma yàgg xalaat la.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Ndax alhamdulilah moom Yàlla def na waaw, ñoom la suñu borom boole woon sëñ bi. Ba sëñ bi liggéeyal Rasulullah ba am ci ndam bi mu ci am.
Wallaahi.
Man demeen foofu la war a njëkk a jolle.
Wallaahi lazim, wallaahi lazim, wallaahi lazim.
Inni uxaatibu fi ardi
nasara Waaw, alhamdulilah.
Kon nag ñu ngi koy ànd ak yéen.
Alhamdulilah.
Ñaan la ci barke Sëñ Tuubaa.
Allahumma
Gàttandu leen ci ndimbal ak tawfiq.
Allahumma amiin, allahumma amiin, Mbàkke Balla, allahumma amiin, Mbàkke.
Liggéey sëñ bi moom ak dogu rek ci am solo.
Wér na Mbàkke.
Moom boo amee yitte taxawaay rek ak dogu rek.
Alhamdulilah.
Liggéey ko moo la ci gàttandu.
Alhamdulilah rabbil alamin, alhamdulilah. Alhamdulilah, jërëjëf, sant nañ bu baax. Jëruñ Ndoy mi ngi lay nuyu, jot naa ko léegi laataa ñu Ibrahima.
Ibrahima Ndoye,
waaw, jot naa ko léegi, moom doon joga moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit ci mbokk taalibe yi, ñu leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax. Tey jii nii seen mbokk taalibe Xaadim Samb moo ñëwaat ak yéen, doon leen leeralaat liggéey bi nga xamante ni mboolem mu 18 safar ñi nga xamante ni ñoo sekk mboolem mu daara yi nekk Île-de-France yëpp, ñëwoon fii ci Touba ci résidence Cheikhul Khadim, ziar ci Serigne Mountakha Bachirou, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Ñu ànd ak sunu ay mbokk taalibe, ànd ak sunu magum taalibe Baye Modou Ndiaye Saliou ak Serigne Birane Seck mi nga xamante ni jëwriñ ci liggéey, jëwriñ bu mag la ci liggéey bi, àndoon ñëw doon ziar ci Serigne Mountakha, doon ko leeral liggéey bi nga xamante ni am nañ yéene liggéey yëkkati ko foofu ci Paris Île-de-France, muy complexe Khadimou Rassoul. Mu doon liggéey boo xamante ni mboole murit yi nekk Île-de-France rek sàkku nañ ko. Waaw, complexe boobu nag amaana buñ demee ba ca biir danañ ko gën a leeralaat bu baax a baax a baax ba ñëpp xam njariñ li nga xamante ni dana ko amal foofu ci murit yi, te it mu doon ndamal Serigne Touba. Ndax yaakaar naa ni Serigne Touba moom liggéeyal ko rek mooy li nga xamante ni moo ñu war, rawatina nag ñun taalibe bi nga xamante ni ñoo féete foofu ci France. Kon mu doon liggéey bu am solo boo xamante ni murit yi ñoo ko sàkk woon, mooy am barab bi nga xamante ni fa la ñuy defee lépp loo xamante ni la ci jiitu mooy jaamu Yàlla, ak lépp loo xamante ni Événement la ci yoonu murit ak yeneen mbir yoo xamante ne ñi ngi ci ginnaaw, wàllum jàngale meeg wàllum jullikaay beeg bibliothèque ak lépp mu ngi ci biir liggéey bi. Amaana bu ndee ba xamante ni yegg nañ ca waxtu wa, danañ ko leeralaat leeral bu am solo. Kon tey jii ñëwoon nañ ci Sëriñ Mountakha Bachirou, ziar ko, sàkk ci moom ndigal, sàkk ci moom ñaan, sàkk ci moom ngërëm ci boobule liggéey. Te sëriñ bi macha Allah teeru nañu, teral nañu, ñaanal nañu te jox nañu ndigal ci liggéey bi. Kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. La ca des rek moom mooy sóobu, xam ne am na ndigalu Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha Bachirou. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér, te it liggéey bi yàlla nañ am tawféex ba yeggee ko, yeggale ko ci loxoom te jébbal ko lépp ci loxoom ci barke Cheikhul Khadim. Xam naa doon wàccee kàddu yi foofu rek, di ko jox suñu baay bi nga xam te ne moom lañ àndal ci liggéey bi, xam te ni moom moo fi teewal mboolee mu mag ñi nga xam te ne rek ñoo nekk ci France, te it ñoom ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi, yàgg ànd ak ñoom ci liggéey, te ñoom ñu yàgg ñoo jox ndigal ci liggéey lépp lu ñuy def foofu. Moom sëñ Modou Ndiaye Saliou muy bokk ci mag ñooñu te teewal fi mag ñi nga xam te ne ñoo nekk France, mu sànni ci ay kàddu.
Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, di jiital ci nuyu bi sunu kilifa, sunu yaakaar tey ak ëllëg, Sëñ Muntaxa Basiir, di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool ci sunu kanam, benn naal yi mu sumb mu yeggale ko naal yeneen naal. Waaw, comme dañuy saf suñuy kàddu rek ci kàddu yi jawrin Xaadim Sàmm, ni mu ko waxee, teew nañu fi ci ndigalal jawrin ji nga xamante ne tey moo nekk ca Paris, muy sëñ Modou Fall Kébé. Ci turam lañ fi teewe. Yàlla def na nag, defal nañu tawféex ba gis nañu ku tedd ki, wan ko projet bi ba jox ko ci benn exemplaire, mu jox ñu ci ndigal, ñaanal nu ci. Loolu nag day loo xam ne li yàgg nañ koo xaar ci France, ndax l'islam fi mu nekk nii fa mu toll ci Europe, maanaam dafa xaw a tumuranke ci fànn, te murit moom dara jigu ko lu yëfi boppam rek ku jig. Ba tax na gone yi nga xamante ne ñoo ànd bëgg a taxawal lii, ñu ngi leen di ameel njukkal lu mat sëkk, di leen ñaanal Yàlla may leen ba seen mi bët ñu yeggale ko ci barkeb Sëriñ Tuuba. Projet bi nag projet bu am solo la. Xam naa daf cee woo rek ne murit yi, waaye ñu ngi woo jullit yëpp jàpp ci, ndax bu noppee njëriñul jullit yëpp lay doon. Xam naa ñu wàcc suñuy kàddu foofu.
Ñu ngi ziar suñu mbokku jullit yëpp, xanaa di sof si suñu jëwriñ fi ñu bàyyee rek, di leen wax ne bisu tey moom nekkoon na bis bu am solo, ndax ginnaaw ba ñu jógee si sëñ Mountakha Al Bachir, di ñaan suñu borom yàggal ko te wéral ko fi, daf ñoo yebal ñu ñëw fii si sëñ Bat Abdou Khadir pour leeral ko liggéey bi. Moom it leeral nañ ko liggéey ba rafetlu na ko bu baax. Kon nag li ñuy wax rek di soññ mbokku jullit, mbokku taalibe yëpp ak képp koo xam ne yaa ngi Paris ak France ak Europe foo mënti nekk, ñu ñëpp ñu wóyal rek daal fas yéene jublu ci liggéey bi, muy loo xamante ne moom dañ ko bëgg a def rek pour am ci ngërëmal Serigne Touba. Te liggéey bi yéen ñëpp xam ngeen du yomb nag, waaye liñ ci war ñun ñëpp rek mooy ñi ànd ci nekk ci benn, fas yéene ci liggéey ba yëf yi dem fa mu war a dem. Ndax li ñuy ñaan daal mooy ci kàttanu suñu borom, sëñ Mamour ñu jébbal ko caabi yi ba mu dem jébbalaat ko caabi yi sëñ Mountakha Al Bachir. Kon nag ñu ngi ciy santaat suñu borom baax, fekke gi ak teewe gi ak dox gin ciy ànd di dox, di ñaan suñu borom dafa ñu si ndam ak sutura ak wér ak kàttan. Sëñ Mountakha Al Bachir yàlla na ko suñu borom yàggal te wér ko ak njóoba Sëriñ Tuubaa gépp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.